للواحد القهار من لي بانا كوني له حمدي بما استبانا. الحمد لله الذي أعطانا العلم والعمل والأوطان. له شكري وكفى الشيطان كفاية الباقين ما أعطانا. حمدت حمد الحامدين الآن بالقلب خالق الورى مولانا. مع الفراق وزاد الفتانا وزيره الحكيم قد آتانا. دعوته وقبل لي ألانا قلب الذي حسدني فلانا. لو كتابي ورم الشانا وزادني عند الهدى ما شانا. لك أوجه هنا إحسانا فاق بدائع الفتى حسانا. لك كتابي بحروف هانا لي بها فراقي الألحانا. هديتني ولم تزل رحمانا وقلت للتقديم والأمانا. أعطيتني الذي مع الأدرانا بشرت بالأوطان والأقرانا. لي وهبت البشر والجيران كفيتني قوما هووا خسرانا. لي تصفي العمر والجنانا داب لي بلانا الجنانا. زللت من في البر قد عادانا والبر يا من بالنبي هدانا. يسرك اللهم يا من دانا كلي بي وبالنبي مزدانا. نفيت عني قبل خدرا خانا وسيلاقي الوقت والدخانا. جسم البهور ريد لي من مانا بالمنتقى أتبدل الزمان.
جزاء ربي
راد للسلطان مع الأمير والمنى أعطانا. جزاء ربي راد للسلطان مع الأمير والمنى أعطانا. أذكره ولم يزل ديانا شكر الذين شاهدوا الخيانا. ناجيت وبالمنى فجانا وبالنبي أنسني مرجانا. الحمد لله الذي هدانا لذا وبالأمير قد فدانا. محمد وهب للقرآن شكري إلهي عليه آنا. نفى سكوتي خادني تبيانا وزاد لليقين والبيانا. أمنني وهب للإسكانا وطيب الفؤاد والمكانا. لو كتابي ومع العصيانا كما كفاني من هوى طغيانا. خلقت لي يا مالك الأعيانا الأرقانا أبقيتني طيبتني الأزمان ولي وهبت الروح والجسمان لي جدت بالبقاء منذ آنا من قد خلوا فكسروا الألحان ظل رسول الله قد آوانا منذ الأمير أزهر العدوان أنت الذي ألنت من عادانا بمدح من كتابه هدانا لي رد من ظلمني فلانا.
Aousu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay baax. Mu mel ni tey ñoo ngi ci gàmmu Touba Belel, ànd koog Serigne Cheikhouna ibnu Cheikh Abdou Lahad, fas yéene koo dundal guddi gi ci xeet yëpp rek, incha allahu taala. Sëriñ bi, kam nin waajale waañu mooy kam nin ko daan waajale at mu jot rek, ci leen ko noonu leen ko waajale ci xeet yëpp rek, ndax gàmmu moom ku ko woote ku nekk xam ni moom dafa ànd ak bernde, te suñu borom dogal na ni waajal nañ ko ci côté yëpp, ndax boo duggee ci waaju rek soo xoolee xam ni dara manqué wut. Wax dëgg Yàlla, sëriñ bi dimbali nañu, fàggu nan niñ ci war a fàggoo, nun ko war a fàggoo, ñëw na tamit ci heure bi mu war a ñëw, waaye tamit ñu ànd ceeg ñoo xamante ni pas-pas ak seen pëseef dogal ñoo ngi koy ànd ak ñoom, ñu koy defee nu mucc ayib ci sell ak sellal bu baax a baax a baax. Man daal nin ko waajalee daal mooy képp koo xamante ni waxuma la ku gàmm tax a jóg sax, waaye ku fi doxoon ba jaar fi sax, bu soobee Yàlla boo agsee da nga xéewlu ba yëg ne xéewlu nga ci ñam wu dal wu sell wu set, incha allahu taala. Waaw, programme bi ñu doon waxtaanee ci at mi ba agsi fii lépp mooy fas yéene lépp loo xamante ne sëriñ bi woote na ko rek, rawatina gàmm gi nga xamante ne da ci am ndigal. Su ko wootee rek, maanaam képp koo xam ne wuyu si nga ko, ñun taalibe yi nga xamante ne ñoo ànd ak moom liggéey bi, ñu jéem la, ñu teeru la, teral la ba lépp mu ci ayib. Ñun daal foofu la nekk, te jàpp na ni ñoo ngi koy def ay ati at, def nañ ko at yu baree baree bëri. Waaw, def nañ ko ay at yu baree baree bëri, te réussir rek lañ ci gis ak cantuk sëriñ bi. Loolu moom gis nañ ko bu baax a baax, waaye nag dañuy ñaan suñu borom dimbali ñu, defal ñu tawfeex ba saa su nekk buñ ko fekkee tee mu gën a tawfeexe, te ñu ànd ko suñu sang bu baax bi chaque année bu ñëwee rek mu fekk ko fi, mu am wér, am gudd fan, ak mbooleem taalibe bi waxate rek am nga pas-pas ak yéene ànd ak ñun ci liggéey bi. Ndax ñun moom dafa am système boo xam ne moom la ñuy doxee ci biir waañ. Lu ci mel ni waañ wi, saa suñ accès bu ñu waree taal rek dina étudier mbooloo mi nga xam ne war nañ fee teew, ñooñu ni ñu fiy teewee rek noonu la leen di taalale. Waaye séddale ba manqué, ñun moom suñu borom dimbali ne mosuñu koo def. Ñun kay dañuy séddale, ndax dañ daan dégg sunu sang bu baax bi Serigne Saliou radiyallahu anhu da daan wax ni ak cant boo cantee ba xëy ñam yi deful ni ay naaf, cant ga des na. Ñun nag foofu lañ teg suñu tànk, moo tax lépp loo xamante ne ay xéewal la dañ koy programmer, fas ko yéene dajale indi ko, bu ko defee ñu mën cee xéewloo xéewlu ba buñ xëyee suñ ko suñ bettee da nga naan ñii ñan lañ doon toggal. Ñun ci programme boobu ci lañ tënku, ci lañ nekk, incha allahu taala. Sama classe gi nga xamante ne dañoo ñàkk Pastef kam man, ñu gën a xam ni dara nekk fi loolu liggéey sëriñ bi. Nit ku nekk ci lu mu mën di nekk, lu mu mën di doon rek, nekk ci ndigalu sëriñ bi, topp ci sëriñ bi moo gën a wóor, ndax lépp loo mën a nekk rek, nekk ci ndigalu sëriñ bi moo gën a wóor. Kon nanu wëlbatikuwaat, yeesalaat suñuy laxasaay, takkaat sunu ndigg, gën a góorgóorluwaat, gën a nekkaat ci tool bi bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi kat naxuwut te naxewut, te képp koo xamante ne ànd nga ak moom ci lii mu lay woo, bu soobee Yàlla di nga gis njariñu àdduna, di nga gis njariñu àllaaxira. Kon nanu takkuwaat ñun taalibe yi, góorgóorluwaat ñun taalibe yi, ànd ci pas-pas ñëw liggéeyal Sëriñ Seexuna, ndax loolu moo ñuy jariñ, moo ñuy jariñ fii, moo ñuy jariñ fële. Di sant bu baax a baax alxadim ya, ñoo leen sant bu baax, ndax seen taxawaay yàgg na. Yéen moom ku xam Sëriñ Seexuna, xam gàmmu, xam màggalu Baay Laat, xam ne leen ci biir kër gi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal foo leen bëggee yegg ci seen liggéey bi, suñu borom dimbali leen, defal leen tawféex ba ngeen yeggale ko. Di sant baax na sama jëwriñ ji nga xam ne moom laa dendal, ndax kaddu gii may yëkkati moom moo ko moomee, moo ko war na yëkkati, ndax mooy suñu jëwriñ, mooy moo seere liggéey bi yëpp. Waaye nag dafa jël liggéey bi, bëgg ñu jariñu rek, moo tax mu jël ñu teg ñu ci wetam, naan ñu def leen nii, def leen nii, def leen nii, bàyyi leen lii. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ab taxawaayam, Wéral ay cëram ba lu mu yéenee liggéeyal ci sëriñ bi, suñu borom dimbali ko, defal ko tawfeex, mu defee ko nu kawe njort ak mboolem koo xam ne ànd naag moom ak mboolem ku ko yéene. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen siyaara lu bari, di leen jaajëfal tamit yéen ñi nga xam ne yéen a yor rajo bi, te lu fi waay liggéey ngeen wane ko. Di ñaanal sunu sëriñ bu baax bi, sëriñ Seex Naam Seex Abdou Lahad, liggéeyal ko loo xam ne tey jii lu mu am rek ginnaaw Yàlla liggéey boobu moo tax tey mu am li mu am. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene ci liggéey Seex Abdou Lahad bi mu yeggale ko ci daraja Seex Abdou Lahad. Di ko ñaanal lu loo xam ne nii ñaanal sunu borom daal la ñuy sant, moom mi nu booleeg sëriñ Seexuna, di ko sant sant goo xam ne nii am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem, ndax li nu am kenn amu ko, ndax Seex Abdou Lahad mi nu àndal ak sëriñ Seexuna mi. Di ñaan nag lii ñuy def nii at mu ne rek, di ko ñaan muy gën di yokk rek, xanaa di teel a ñëw rek. Di ñaan tamit di ko teg fas ci fas goo xam ne nii at mu jot dañ koy gën a man. Te seera na ma ne lii képp koo xam ne nii yaa ngi ciy nangoo def sa dërëm, dangaa gis ak yokkute rek, waaye gisoo dellu ginnaaw. Man de yokk naa ak ku ma xam ak ku ma ko àndal. Lii nag dañ koo yàgg a def ni ko Seex Abdou Lahad sante woon, ni leen ko fas yéene di ko ànd ak moom rek, ak di ko ànd ak ay doomam, suñu doom di ko ànd ak doomam. Moom la ñuy ñaan ci daraje Seex Abdou Lahad Mbàkke. Suñu doom yi xanaa di leen soññ rek, ñu nangu ni nu nangoo, di ko fas yéene jëf, di ko sonnal, di ko ñaqal. Ndax fi ne de Yàlla xam na ne mënuma woon a ñëw de, waaye dama koy fas at mu jot rek, ndax samay tànk may téye, waaye fas naa ko yéene ak ñi ma àndal rek ak mboolem gis nga ko nii. Waaw, di ñaan mu yàgg fi lool ak wér, ànd ak xéewal gu ne gaañ, di ko gën a man, ndax liggéey bi nu liggéey moom moo nu koy jàngal, ndax lu nu def def na lu ko duubalte, lu nu def rek def na lu ko duubalte. Di ñaanal mboolem suñu jëwrin yi rek, bàyyi ma surang ak sëñ daam jigal meek àbb ñoom ñi ak xale yu góor yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn, mor sare bàyyiwuñu kenn. Waaw, masalaam.